Salaamaaleykum mesdames et messieurs, très chers amis internautes, bonsoir. Toujours un immense plaisir, mbégte ak contentement la ñuy am saa suñu jàkkaarloo ak yéen ci seen chaîne leader la stv.com. Nee naa leen nag tey seen émission Looy Job dafa ñëw fu spécial, muy salon Khadija Coiffure. Tey ngeen nar a gis lu doy waar, topp leen ma léegi léegi ñu waxtaanee ko, du dëgg. Voilà, comme je vous l'avais promis, voici la battante, l'incontournable Khadija Coiffure. Khadija, ça va?
Ça va très bien.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Tey nag Looy Job dafa ñëwoon sees la pour laaj la nooy jobee sa job.
Waaw, ñun ñoo yor complexe Khadija, complexe Adjara Thiam. Man maa nekk ci coiffure bi, Khadija Coiffure. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen sargal yéen ñëpp. Waaw, di leen kontaane nag ci déplacement bi ñëw seet si Khadija Coiffure.
La ko jar a ko jar, nee naa la la qualité est toujours au rendez-vous. Ah, foofu nag yaa ngi koy amee fii ci Khadija Coiffure. Khadija, kañ nga commencé def coiffure?
Man 2000 laa commencé.
2000 ba tey yaa ngi ci coiffure te génnoo ko.
Waaw, boobu ba léegi maa ngi si.
Lan moo la motiver ba tax nga def coiffure?
Waaw, coiffure nag moom dafa nekk si man, nekk ci sama deret, parce que sama yaay moo yoroon salon boobu ba léegi. Après mu ne sama mag nekk fa boobu ba léegi, ma ñëw nekk ak sama mag. Bi ma nekkee ak sama mag moom tamit, bi mu demee ba nekkatu fi, man ma gérer salon bi.
Formation nga jaare wala don la boo xam ne ni suñ borom moo la ko defal, wala da nga koo dond ci sa waajur wala ci sa mag?
Waaw, dama ko doon ci sama waajur, doon ko ci sama mag. Loolu moom ndono la moom. Liggéey moom boo ko donnoo, macha Allah, Yàlla dala siy defal xéewal, ndaxte lii dañ kaa doon ci suñu yaay, waaw.
Bi nga dalee yor sa salon ba tey, da ngaa ber sa yëf bopp, non, je pense?
Waaw, dama ber sama yëf bopp instant bi, ndax man kese maa fi nekk. Mère bi nekkatul ci salon, léegi mag la. Sama mag bi ma nekkaloon léegi nekku fi, mi ngi Espagne. Léegi man maa gérer salon bi, man kese maa nekk, man sax ak samay rakk ñu jàppale ma torop.
Nan la demee fii ak clients yi ak borom xew yi et tout, surtout borom xew yi surtout?
Waaw, borom xew yi moom macha Allah, ñu ngi defal borom xew yi nu mu baaxee, ñu ngi def lu nice loo xamante ni si ku ko gis bëgg ko. Lu rafet la ñuy defal. Ku bëgg baax ci sa xew, boo ñëwul Cheikh Khadija Coiffure du baax, waaw.
Nan ngay def ba gagner confiance su say clients? Parce que am na ñoo xam ne léeg-léeg ñu dem ci salon de coiffure, mais doo leen fa gisaat, wala genre bu ñu ñëwee dañuy ñëw xool comment se passe la qualité, comment se passe le professionnalisme genre.
Waa, liggéey salon moom, boo bëggee am say cliente, il faut nga ouvert, il faut nga mën a def ak nit ñi, il faut tamit ngay liggéey lu set loo xamante ni si boo defalee nit, même bu fekkee xamul la, day ñëwaat. Liggéey bu set moo ci am solo. Aussi nga bëgg nit ñi, di leen accueillir bu baax, di wax ak ñoom, di kaf ak ñoom, di ree ak ñoom, comme si yow yaa ak ñoom ñeen a dëkk.
Khady, da ngay former ay élèves?
Waaw, damay former ay xale.
Comment se passe la formation? Maanaam formation bi nan lay demee quoi? Formation accélérée lay nekk wala formation long terme wala court terme?
Waaw, am na façon yëpp, am na façon yëpp. Am na accéléré, am na boo xamante ni si du accéléré, dañuy nekk ak yow ba temps bu leen neexee. Am na boo xamante ni si accéléré la, xale yi dañuy ñëw seen def seen 3 mois accéléré, buñ génnee def seeni make-up yu baax.
Ay stagiaires la ñu doon wala?
Non, dañuy def ñëw def formation pour jàng maquillage yi ba mu normal. Buñ demee, buñ defee 3 mois, dañuy mën seen maquillage, man lépp.
Suñ paree seen formation, dinañ am attestation wala diplôme wala genre, wala dañuy pare rek dem?
Waaw, dañuy pare rek dem.
Nan ngay dundee ak say élèves, maanaam ñi nga xam ne dañuy ñëw fii pour sàkku xam-xam, ndax fii ay centre de formation la wala lan la?
Waaw, fii moom salon la rek. Dañuy def nag formation accélérée. Dañuy def xale yi, dañuy am ñoo xam dañuy ñëw liggéey ak yow, nekk ak yow ba temps bu leen neexee, buñ mokkalee seen métier dem ibbi seen salon wala ñu def lu leen neex.
Confiance bi xale yi ñëw pour sàkku see fi xam-xam, te gis nañ ni instant yi nii ñi ubbi salon bari nañ, nan ngay def ba gagner confiance su xale yooyu?
Waaw, liggéey bu set rek, liggéey bu set rek. Liggéey moom bu setee rek, koo gis bëgg ko. Liggéey bu set rek moo ma boole ak ñoom.
Par rapport ak concurrence bi ak salon yu bari yi tijji tey ji, ku jug rek tijji salon, Nan nga gisee, comment dirais-je, clients yi ak genre concurrence bi quoi, ni mu demee?
Waaw, concurrence moom mënut a ñàkk ci salon, mais lu mu si mën a doon daal, yow li def dee def liggéey bu set, li nga war a def lépp dee ko def ba mu normal rek, incha Allah. Ku nekk daal sa wërsëg ngay jot, Yàlla moo lay dimbali daal nga li nga bëgg nga am ko.
Khady, bi nga ubbi fii, dana la financé wala sa xaalis bopp nga ko tijjee?
Mais sama xaalisu bopp laa ko tijjee ak samay famille jàppale ma tamit.
Macha Allah, kon ñoo ko déggandoo, mi ngi noonu. Mu nekk koo xam ni man dama koo bëgg parce que xam la moo tax dafa gëm boppam, wóolu boppam, xam li muy def te di ko teg ci yoon. Liggéeyam set, macha Allah. Bu la defaralee boo génnee rek ñu ne kii kan la, du dëgg. Kon mi ngi noonu, yéen a ko déggandoo. Képp koo xam ne ni rek bëgg ngaa belli, bëgg ngaa mel ni jàmm ak salaam, ñëwal fii ci Khadija Coiffure, mu defaral la ba nga baax, nga génn nànk dox dem, du dëgg.
Dëgg neexul, fii rek lay xewee.
Khady, tu es mariée?
Waaw, dama marié ma dem.
Depuis quand?
2012.
2012 ba tey. Waa Khady, nan nga gérer sa mariage ak fii sëñ bi, mbaa du la mere des fois?
Non, sëñ bi duma mere ndax bu fi nekkee dama koy occupé, di occupé salon bi, damay boole ñaar yëpp.
Ah ok, sëñ bi du fi nekk lu bari.
Waaw, du fi nekk lu bari. Bu ñëwee un mois 15 jours, ñu toppatoo ko ba mu kontaan, bu demee ñu continuer suñu liggéey.
Dundee ak yenn clients yi.
Waaw, clients yi moom, boo bëggee dundee ak ñoom, boo bëggee dund ak ñoom, il faut nga oyofal sa xol, ndax salon boo ci nekkee da ngay gis façon nit bu nekk, ku nekk ngay gis, mais ku nekk ak nu mu ñëwee rek da ngay ànd ak moom si noonu pour nga mën a nekk ak moom ba mu génn te xolam du tàng. Seralal xolam ba mu kontaan, nga xam ne bu demee doo am ak moom benn problème. Loolu rek moo la siy génnee, il faut nga oyofal sa xol.
Mais nag am na lu ma la bëggoon a laaj lu gàtt, ndax am na ci ñoo xam ne nee nañ liggéey salon dafa xaw a doy waar, dafa xaw a bizarre, léeg-léeg nga tiim nit di ko létt, sa yaram daw wala affaire yooyu noonu. Loolu est-ce que c'est réel? Loolu est-ce que dëgg la?
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, mais tamit lu mu mën a doon rek dangay xam ne yow lii yaa ko choisir woon, yaa ko bëgg ba dugg nga si, ba dem nga ba mel si nenn ni, il faut loo si mën a gis tamit danga koy gérer.
Mais mosulaa dal nga tiim nit di ko letti, am loo yëg ci sa yaram wala genre?
Chaque jour dalay dal.
Ah.
Waaw, chaque jour lu mel noonu dina la faral di dal, mais lu mu mën a doon daal, liggéey moom bu nekk ak li mu laaj. Liggéey bu nekk ak li mu laaj. Liggéey salon da ngay gis lu ne, mais loo ci mën a gis tamit secret lay doon bi nga xam day nekk si yow, nga toloore lépp daal.
Mais lan moo la gën a tiital par rapport ak loolu noonu bi nga ko genre maanaam yi ngay jot a gis, ban moo la ci gën a tiital ba tax na loolu waroon mënoon na laa pousser sax ba tax nga bàyyi?
Non, loolu du ma tax a bàyyi. Loolu moom du ma si bàyyi, ndax man salon daal lu ne danga si lii, lu ne danga ko si gis, mais du doon yoo xamante ni si day garaaw. Lu ne nag, lu ne lu ne lu ne mi ngi si. Waaw, pensaay nga dem ba tiit tamit ay affaire yenn yi mooy loolu daal, waaye lépp ñëwee daal dañ koy gérer, sant Yàlla rek.
Léeg-léeg doo gis ay jinne ak yooyu noonu?
Non, jinne moom mosuma koo gis, waaye danga koy xalaat moom, ndaxte mooy loolu.
Jinne yi dégg naa dañoo bëgg ay létt ak yooyu de.
Waaw, di nga gis koo xam, gis koo xamul, dangay gis koo xam, gis koo xam ne xamoo ko, mosoo koo gis, mais tamit lu ñëw daal ñu sant Yàlla rek. Ñaan Yàlla, Yàlla sàmm ñu, dimbali ñu daal, comme moom lañ bëgg te ci lañ nekk. Ñu ñaan Yàlla daal mu suturaal ñu, sàmm ñu ba génn ci ak jàmm ak salaam.
Les produits que vous utilisez comme ay mèches, affaires yooyu noonu, ñi nga xam ne ni ñoom ñooy liggéey loolu, comme genre les partenaires, amoo benn partenaire buy ñëw di la solliciter?
Waaw, ñun danañ kii ak ay waa Linda, waa Nina, mais comme ni association des jeunes ñeeñu, deux jeunes kii coiffeuses yi, dañuy def ay réunion fin du mois, di fa daje, di daje ak ñoom, di daje Linda tey, bu ëllëgee ñu daje ak Nina. Loolu daal lañuy def ak ñoom.
Lan la Maanaam seen association bi, lan la leen apporter?
Tamit. Ah, dañuy comme ni pour xamante ak coiffeuse yëpp nekk benn, ñun ñëpp koo ci gis boo fa demee, ñun ñëpp dañu nekk comme benn, bokk ndey bokk baay. Waaw, ànd ak waa ak mèche yi, ànd ak ñoom ñëpp ñu nekk benn, nga xam ne suñu liggéey loolu da koy gën a yombal. Parce que bu ñëpp àndee tamit day tax mu neex.
Mais mèches yi, comme genre mèches yi ngeen utiliser ak comme waa Linda ni nga ko waxee, est-ce que des fois du ñëw di leen indil ay produits di leen ko may, comme yéen a ngi def l'impossible pour di utiliser seen produit pour gars yi gën koo xam, ñoom en retour lan ngeen di gagné ci ñoom?
Waaw, ñoom danañ ñëw, buñ ñëwee dañ ñuy neexal tamit, dañ ñuy jox si ay seeni ay produits, di ñu jox seen ay xaalis, bu ñu xewlee dañuy teew, lépp daal ñun ñoo ngi si. Lu ñuy def ñoom tamit dañ siy nekk, ñoom tamit lu ñuy def ñun tamit dañ siy nekk.
Mais par rapport ak élèves yi fi ñëw di jàng see, seen discipline, est-ce que am nañ yar tey dal pour ñëw sàkku si xam-xam?
Waa, élèves yi moom, chaque jour ak élève bi ngay am. Pensaay nga am élève boo xam ne day ñëw yaru, yem ci say loxo, loo ko sant da koy def, loo bëgg ci lay nekk. Loolu nag boo ko defee ci élève day tax sa liggéey gën a yomb. Mais tamit pensaay nga gis élève yoo xam ne dañuy ñëw indaale ñàkk a yaru, mais du tee yow mi nga xamante ni si yaay nekk ak ñoom, yow yaa leen imposer li nga bëgg, yar bi nga bëgg ci sa salon, yow yaa leen koy imposer, lii moo fi am. Ndax yow bu fekkee yow da ngaa yor salon boo xam ne ñëpp dañ fay daje, il faut nga yar say élèves pour ku ñëw ñu mën laa accueillir, ku ñëw ñu mën laa toppatoo, ba nga xamante ni si cliente bu dem day kontaan. Loolu la ci élèves yi moom, bu ñëwee duñ indi li nga bëgg, mais yow yaa leen di régler man mel ni nga bëgg.
Par rapport ak hygiène bi, par rapport ak la santé, par rapport ak la sécurité, comment tu réussis à gérer ça?
Waaw, hygiène moom salon yi dañ koy soxla, parce que foo xamante ni si ay nit ñoo fay ñëw di fay seen xaalis tamit, fu ñuy ñëw dafa war a set. Dañ koy soxla torop. Bu ñu xëyee dañuy defar ba mu baax, di toppatoo ba mu baax pour bëgg rek affaire yi. Xam nga cliente moom lu muy gën a nice, muy gën a kontaan, di gën a bëgg, di gën a ñëw. Waaw, loolu da ciy joué, moo tax ñuy bëgg hygiène, di bëgg muy set, di bëgg muy baax tout le temps.
Parce que ñu bari, am na ñu bari ñoo xam ne dañuy fàtte hygiène, te am na ñoo xam ne dañuy ñëw defar seen i we, di defar seen i, te loolu c'est un peu, tu vois ce que je veux dire. Moo tax ma laaj hygiène bi, comment tu réussis à gérer ça?
Waaw, hygiène moom ci lépp la baax, ci lépp la baax. Waaw, ci lépp la baax. Louga moom loolu kiiwu fi torop, mais loolu dafa baax. Foo toll dangaa war di defar sa yaram, di defar say ongle, defar say tànk ba mu baax. Loolu moom moo baax fépp.
Élèves yi bu ñuy ñëw di ut si xam-xam, di jàng si, est-ce que am nga lien ak seen ay parents, comme genre heure bi ñuy wàcc, heure bi ñuy, parce que réew mi dafa jaxasoo léegi de?
Waaw, réew mi dafa jaxasoo moom, te xale yi mooy loolu. Waaw, mais am na ci ñoo xamante ni si nag ku ci nekk xale boo xamante ni si moom il faut nu xool la. Damay am sa numéro yaay, boo mu sa yaay bu heure wàcc jotee bu la ma woowee dinaa ko wax ni wàcc nga, bu fekkee woote na ni nga xëy si nga, dinaa ko wax ni xëy si nga. Penn saay xale day wàcc war a ñibbi, bu yàggee si yoon bi parent mi xam nga dañuy woote laaj, mais ku ma woo tamit man li nekk rek laa lay wax, ndax man du ma nëbbal benn xale. Waaw, li fi nekk rek laa lay wax, te tamit ku nekk ci salon moom dinaa la contrôler ba ngay ñibbi. Boo xasee ba génn nag ba dem seen kër nag moom samay responsabilité jeex na.
Lan ngay wax ñiy liggéey ci wàllu salon ak xale yi nga xam ne bëgg nañ liggéey, xamuñu nu ñuy def, bëgg nañoo ñëw ci Khadija Coiffure, xamuñu nu ñuy def?
Waaw, Khadija Coiffure moom dafa ouvert moom, amul benn problème. Xale bu bëgg a liggéey, bëgg lu baax, da ngay ñëw, dalay jàngal sa métier comme ni nga ko bëggee. Waaw, ku bëgg lu baax daal da ngay ñëw ci Khadija Coiffure, mu jàngal la sa métier comme ni nga ko bëggee, boo génnee ñëpp signé.
Ku la bëgg a jot, ku la bëgg a gis, nu muy def?
Boo ñëwee tali dëkkandoo bi, wetu fuuru kii bi El Hadji Madiop, boo ñëwee ba foofu di nga gis salon bi. Bu fekkee ni numéro nga bëgg, mën nga woote 77 359 61 53. Bu dee Tigo bi 76 123 50 54 45. 359 77 359 61 53 76 123 54 45. Waaw, am nañ tamit compte Instagram KC Beauté Khadija Coiffure.
Instagram compte bi da ngeen ci def seen ay produits, lépp loo xam ne defar ngeen ko mu rafet, ngeen posté ko foofu.
Waaw, lépp lu ñu defar lu rafet dañ koy dugal foofu.
Li laa cay man Khady, sa dernier mot.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu samay, di sant samay waajur, sant sama borom kër, di sarga sama rakk yëpp ak élèves yi tamit. Kontaan naa si ñoom torop, ndax yem nañ si man, lépp lu ma bëgg suba ba ngoon ñoo ngi si. Bëgg nañ ma comme si man seen mag laa, dañ maa jàppee comme mag yuñ bokk ak ndey ak baay. Ñoom ñëpp gërëm naa leen, sant naa leen, yaru nan, yem nañ ci samay loxo, wariwuma leen fenn. Maa ngi gërëm sama famille yëpp nag, ñëpp a ma jàppale su liggéey bi agsee fii rek, sama famille la ak sama yaay, di ko sant di ko gërëm, lépp moom la. Waaw. Ak yéen ñi nga xamante ni si Mbool Birane Thiam, sama rakk ju baax ji, di sant sama rakk ji nga xam ni sëwru, lépp lu mu def suba ba ngoon da siy waxtaan ak man, du def loo xamante ni si Bokkuma ci lépp loo xamante ni si war naa see mën a bokk rek, daf ma siy dugal. Maa ngi nag ziar sama sëriñ bi nga xamante ni si moo ma jàppale, moo ma dooleel, moo ma suturaal, moo ma siggil. Waaw, muy monsieur Guèye, Basirou Guèye. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal lépp lu mu bëgg ci àdduna, Yàlla na ko suñ borom defal. Di ko ñaanal rek doomam yi taxawu ko bu baax a baax. TV.com nag moom, ku bëgg di gis lu baax loo xamante ni sii rek dalay yee te da ngay bëgg di yeewu si àdduna bi, deel dugg YouTube, abonné leen, di leen seetaan. Lépp luy baax dañ ko fay dugal.
Kaddu yi rafet na, wax dëgg Yàlla, tey kontaan nañ trop trop trop. Mi ngi noonu. Kon li ma leen ko waxee woon sànq rek, Khadija Coiffure, bis boo leen fi ñëwee doo leen ko réccu de. De passage maa ngi nuyu Bintu Thiam, mu nekkee Italie, moom tamit yor salon comme nii, macha Allah, di doxal liggéey bi ba mucc ayib. Su ma déggoon Italie ba tagg la ci tagg yu am jom, xam naa ni danaa ko def, waaye fi mu toll nii moom maa ngi lay ñaanal. Ah, yow tamit sa salon boobu nga ubbi ca Italie, macha Allah, Yàlla daal di koy daal ci def barke, def ci xéewal. Tubaar fakàlla, macha Allah. Di nuyuwaale Maram Thiam aussi de passage. Vraiment contentement ak mbégte la ñu am ñëwoon fii ci Khadija Coiffure. Comme ni ma leen koy waxee, seen émission Looy Job, nooy joobee ak loo koy joobee, fi nga koy joobee dana dafa fekk waxtaan ak yow, ñu yaatal, daal di waxtaan lu am solo ci sa job, waxtaan lu am solo ci àdduna, parce que ça se limite pas sur ton job, mais plutôt de manière générale dañuy yaatal mu yaatu. Donc mi ngi noonu, ñu leen jox juste dig daje beneen émission Looy Job ak beneen ndaanaan, ñu daal di tasaare. Jaa ngeen jëf.